Wuuteeg moom ngir noonoo googu moom mooy gi gën a bon moom. Am na nag wuuteeg moom goo xam ne nii wuute goo xam ne ak réere la. Loolu bari na lu muy am ci diggante saxaaba yi ak yonent bi. Ma ne sa ci indi misaal rek ca xaswatu Tabuk, ñetti ba mu diglee nañ ne ñëpp génn ñu dem xare ji, ñetti saxaaba yu baax a baax a baax yoo xam ne amuñu benn ngànt lu leen cee dem xare yi, ñu daw demuñu ca xare boobu. Ca xam ngeen ne daw ci xare ci bàkkaar yi gën a mag la bokk. Loolu wuute la goo xam ne nii, wuute la goo xam ne mënees naa wax ne wuuteeg njuumte la, ndax dellusiwaat nañ tuub tuub gu sell ba Yàlla nangu seenu tuub. Ca loolu dana feeñ ci marxala madaniya bu ñu indi ay namaasij insha allahu taala ci kanam tuuti. Kon ba gën a bon nag mooy wuuteeg moom goo xam ne dangaa wuuteeg moom udwaanan. Loolu it am na ci lenn ci ñim bokkaloon jamono. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag am na ci wuute googu ñoo xam ne daa jëflanteeg ñoom jëf ngir jikkoom yi rafet yi ak jëflante bu rafet bi. Am na ci ñoom it ñoo xam ne jëflante na ak ñoom jëflante bu rafet, ñu wuuteeg moom, garde nañu nag relation bi waaye dugguñu ci lislaam, waaye ñu ngi doxal ak rafetal seen biir, bañ sax àgg ci di joxante ay addiya. Lu ci mel ne buur boobu ñuy wax mu xaw xis, nga xam ne ba ko yonent bi joxee leetar di ko woo ci lislaam, duggut ci lislaam, waaye daa dajale ay hadaya yu am solo yónnee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kado yooyu bokk na ci muy soxna Maariyatul Xibtiya mi nga xam ne mooy yaayu Ibrahima mi nga xam ne mooy caatum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak beneen soxna suñu naan Sirin, yonent bi jox ko Hasan ibn Sabit ak alal ju bari ju takkoo takku. Loolu lépp ca leetar yi yonent bi doon bind buur ya la. Ca kooku taxul mu dugg ci lislaam, waaye xam na ne ki ko yónnee leetar bii ku ko jox cër la te ko baax la, ca teewul dañoo wute ca yooyu yu mel noonu yu baree bari la. Am na ci ñoom it ñoo xam ne bi woote bi tàmbalee ca Makkatal Mukarrama, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuuteeg ñoom, ñoom moom bi maanaam ni yonent bi wuuteeg ñoom ci gis-gis ak fi ñu jaar ak moom yépp, mu doxale jëflante ak ñoom jëflante bu rafet, ñoom dañoo daal da dugg ci lislaam. Yooyu danañ ci indi ay exemple yu bari. Bokk na ca ñooñu muy manees naa wax ne ñi gën a mag ci saxaaba yi, buñ waxee Abubakrin ginnaawam, ginnaaw Abubakrin kenn gënta mag ci saxaaba yi Seydina Omar. Seydina Omar ak wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jëflante bu rafet ba mu jëflante ak moom bokk na ci li tax mu dugg ci lislaam. Bokk na ci méthode yi nga xam ne yonent bi doon na ko jëflanteeg ñi mu wuuteel mooy di leen ñaanal. Waaye nag ñaan googu du doon ñaanu xaabaabal goo xam ne da leen di ñaanalu njëggal wala di leen ñaanal yërmande Yàlla ëllëg. La ëppoon ci ñaan yi mu leen doon ñaanal mooy Yàlla gindi leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu noonu la waxoon suñ borom ne ko maa ngi lay ñaan ci ñaari Omar yii nii nga xool ki la ci gënal nga may ma ko mu dugg ci lislaam, mooy Omar Ibnu Hisaam mi nga xam ne mooy Abu Jahlin ak Omar ibnul Xataab. Ca ñii bokkoon nañ ci ñi ko gënoon a sonal ci bi woote bi soog di tàmbali. Yàlla suñ borom def Seydina Omar dugg ci lislaam. Te ku ne xam na ne Omar bi muy dugg ci lislaam, jug këram jëm ci yonent bi dugg ci lislaam taxu ko woon a jug. Ba muy jógee këram ba muy dem ci yonent bi di ko wëri, jaasi la yoroon, ca daa waxoon ne fu ma ko gis danaa ko rey. Wax jooju la waxoon ca biir këram. Waaxu mu tàng moomu la jaar ca Makka ba àgg ca Daarul Arqam ibn Abil Arqam googu nga xam ne fa la yonent bi nekkoon ak saxaaba yi. Biñ séenee ci fenêtre yi ne Omar la, ñoom ñëpp dañoo taxaw xaw a tiit. Waaye yonent bi ci njàmbaaram moo ubbil boppam bunt bi, téye Omar, téye ci cati jaasi ji, ne ko Omar xanaa jotagut nag nga seere ne amul benn buur bu dul Yàlla. Ci jëflante bu rafet boobu noonu ak ñaan ga nga xam ne moo jiitu loolu, loolu moo war a Sidna Omar dugg ci lislaam. Hamza Ibnu Abdul Muttalib, wuute goo xam ne yonent bi da ko wuuteeg waa Makka, Abu Jahlin di ko wax wax ju ñaaw ba àgg ci di ko dóor ka saaga. Ci la Hamza wàcce fasam wi ñëw ba max Abu Jahlin ne ko yow sama doomi mbokk mi ngay wax kàddu yu ñaaw yi xanaa mënoo koo bàyyi, maa ngi lay xamal ne la ana ala diinihi, bis ni ki tey dugg naa ci diineem. Te lii wuute goo xam ne nii da ko wuute woon ak waa Màkka, ñu am nu ñu doon jëflante ak moom, muy jëflante jëflante bu rafet boo xam ne daawut fayyu ca lu ñaaw loolu ñu ko doon def. Même saxaaba yi sax buñ riiree ànd ak aal ñëw di wax, danaan leen Digalaguñ ma ngir ma xeex, muñ leen, fa inni lam umar bil qitaal, joxaguñ ma ndigal ngir ma xeex. Marxala makkiya diirub lim fa nekk ci 12 at, baat boobu rek la doon wax saxaaba yi. Abdullah Ibnu Zubayr mi ma tuddoon léegi, am na rakkam ju ñaan Urwatu Ibnu Zubayr. Ñoom ñëpp Zubayr ibnu al-Xawaam mooy seen baay, Asma bintu Abi Bakrin mooy seen yaay. Urwa nee na, Urwatu Ibnu Zubayr ci goney saxaaba yi la bokk. Goney saxaaba yi mooy ñi nga xam ne dañoo juddu ginnaaw gàddaay gi. Xam nga bu ñu nee Abdullah Ibnu Zubayr awwalu mawludin, kon rakkam ca goney saxaaba yi la bokk. Daa laaj Abdullah Ibnu Amri ne ko: damaa bëgg nga nettali ma lan moo la gën a marqué ci métital yi ñu doon defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Urwatu Ibnu Zubayr moo laaj loolu Abdullah Ibnu Amrin. Abdullah Ibnu Amrin ne ko: bi ma ci gën a marqué de ci yi ma fekkee ca marxala makk yi, ci étape bu Makka daal, mooy waajooju ñuy wax Uqbata Ibnu Abi Muhit. Kooku wax nañ ne mooy dëkkandoo bi gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay kër, waaye mooy ki ko gënoon a sonal, te yonent bi musta fayu ci lu ñaaw li nga xam ne doon na ko ko def. Abdullah Ibnu Amrin ne ko: li ma ci gën a yéem daal mooy Uqba moomu. Uqba mas naa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli. Nee na yonent bi dalaa kolu fu mu masaa nekk, daa bokkoon ci sunna mooy yonent bi dalaa teg ak kol ci ay mbaggam. Nee na kol gi yonent bi teg ci mbaggam daal la Uqbatu Ibnu Abi Muhayt jël ak ni mu amee doole, ñëw maanaam wiñaar ko ci baat bi, xoj ko xoj bu méttee métti, ca gisuñu cëri yonent bi benn jug. Nee na loolu saa yi ma koy xalaat wala ma di ko fàttaliku rek, danaa am lu ma metti lool. Ba keroog Abu Bakrin moo jug ne ko ba ma Uqbata ne ko: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum. Ne ko: yéen daal da ngeen a fas yéenee rey ak faagaagal jëmm joo xam ne waxul lu dul Yàlla mooy sama borom, ab yonente laa, andi ay firnde yu leer. Abdullah Ibnu Amrin nee na man moom bii mooy bi ma gën a marqué, ndax dama cee teg bët te metti woon na lool, te yonent bi lañ ko doon def taxul mu yëkkati loxoom. Bokk na ci wuute yi nga xam ne wuute na ko waa Màkk ñu tuub. Am na benn seetkat boo xam ne ni ku siiwoon la ci seet, da daa jëfandikoo nag wàllu njabar, kuñ naan Damaat Ibnu Saalaba al Asdi. Moom da daa mocc, daa mas a wax aw nitam ne leen: ki ñuy wax Muhammadu Ibnu Abdullahi day, bu fekkee ne yéen li ngeen di wax dafa ne ci moom ne dafa wéradi wala ak njabar da ko jàpp, man su may jàkkaarloo moom danaa ko mocc ba mu wér, ca dana bàyyi li muy def. Nee na ñu wax ko waxtu wi nga xam ne wala barab ba nga xam ne bu fa demee dana gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na waa ji daal di dem jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man de ab mocckat la, ab mocckat la, damay mocc, damaa am xibra lool ci lu jëm ci wàllu mocc, ca damaa dégg ñu ne da ngaa xaw a wéradi wéradi xel, ñii nee na ak njabar da laa jàpp. Bu fekkee ñaar yi lu ci nekk ci yow rek, man mën naa laa wéral. Nee na bi mu waxee loolu rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàmbali daan ne: inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, man yahdihillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nee nañ njabarkat bi daan ne: laa, baamul li nga waxoon léegi. Yonent bi baamuwaat, mu ne ko: baamuwaatal. Mu baamuwaat ba mu ñetti yoon. Mu ne leen: kii dofut, ak njabar jàpp ko, wax jii du waxi dof, wax jii du waxi njabar. Daal di yëkkati loxoom ne ko: yëkkati sa loxo ndeyjoor yow yonent bi. Mu yëkkati loxo ndeyjooram, mu jox ko loxo ne ko: jaayante naa ak yow bis ni ki tey, tey gëm naa ne amul benn buur bu dul Yàlla, gëm naa ne yow mii yonent Yàlla nga, liñ lay tuumaal dara nekku ci. Yemu ca nag, daa daal di dem ci aw nitam, ñoom ñëpp gurgur leen, ñu ñëw jaayante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Moom Damaat Ibnu Saalaba al Asdi, loolu ca marxala makkiya la. Bokk na ci ñi nga xam ne wuute na ak ñoom ba noppi jëflante ak ñoom jëflante bu rafet ca marxala makkiya, ba ca gën a yéeme, ca gën caa rafet, ca mat a jàngat bu baax a baax a baax a baax ci képp koo xam ne da ngay wuuteeg sa moroomu nit doomu aadama ci wàllu diine wala ci wàllu gis-gis, nga roy yonent Yàlla Muhammad ca loola. Mooy ba nga xamee ne woote na Màkka woote gu yàgg a yàgg, ca mbooloo mi ko wuyu si bariwut, mu génn jëm ca dëkk boobu nga xam ne mooy dëkk bi mag bi gën a mag bi jege mag, ñu koy wax Taif. Mu ànd ak Saydu Ibnu Arisa. Saydu Ibnu Arisa la àndaloon. Biñ demee Taif, maanaam daal lañ jële ca Taif ci ay coono, Ñu yuuxoo leen fa, sànni leen fay xeer, boole ko dof yi ak xale yi. Mu génn. Ba mu génnee, malaaka mi nga xam ne moom moo yore wàllu jibaal yi, moom moo ñëw taxaw ci kanamu yonent Yàlla Muhammad ne ko: damaa bëgg nga wax suñu borom mu jox ma ndigal ma dajale jibaal yi Màkk yépp, wàcc ko ci kaw Taayif, ñu pàcc ñoom ñëpp deendoo benn yoon. Yonent bi ne ko: déedéet, loolu boo ko defee ñoom dañuy daal di alku, Yàlla mën naa def ñu dugg ci lislaam bàyyi ko ci ñoom. Nee na fu mu génnee jibaal yi di ko wax loolu, mu naan: allahumma ihdi li xawmi fa innahum laa yaalamuun. Yow Yàlla, gindi leen sama nit, ñoom day dañoo xamut. Moo tax borom xam-xam yi dañ naan yërmaande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa feeñ sax ci biir wax ji. Li muy noonu ak ñoom yépp, bi muy wax samaw nit la wax, waxut nitu Taayif. Li xaw mii daa jël ñooñee nga xam ne ñoo jëf-jëf ju ñaaw ja, askanale ko ci boppam, ba noppi ñaanal leen gindik ak Yàlla. Wax nañ ne boo demee ci Nuurul Yaqiin wala Raxiqul Maxtuum, nee nañ keroog Jibril daa wàcc ne ko: giñ naa ci Yàlla ne ki la tuddee ar-Raufu Rahim wax na dëgg. Ca dëgg-dëgg ñaari melo yi dëgg-dëgg mi ngi ci yow, yow yonent Yàlla Muhammad. Loolu ca wuute yi nga xam ne doon na ko wuuteeg waa Makka ba noppi di jëflanteeg moom jëflante bu rafet. Loolu it Yàlla lam ko ca faye mooy ba mu demee ba Madinatu Munawwara ca xaswatu Hunayni, ba mu fa jógee, ba mu jaaree Taayif, mbooloo mu baree bari dugg nañ ci lislaam, bàyyi ko ci ay xabaayil yu mag a mag a mag ca Taayif googu. Ca bokk na ca muy jëflante bu rafet boobu nga xam ne jëflante na ko waa Taayif. Bokk na ca muy bi mu nekkee it Makkatal Mukarrama, dañ ko wax ne ko am na benn buur boo xam ne buur bu maandu la, nee nañ ca suufam kenn du fa tooñ nit, ca moom it du fa tooñ kenn. Buur boobu ma nga nekk ci dëkk ba ñu naan Habasa ca Éthiopie. Te ngaa wax lenn ci jullit yi nga xam ne dañoo ne ci coono ñu dem. Ci la leen digaloon ñu dem. Waaye buur boobu ba mu xoolee ñi jógee Makkatal Mukarrama ñëw ci ñoom, moom gisul yonent bi sax, waaye saxaaba yi jikko yu rafet yi ñu yore, melokaan yu rafet yi ñu yore, nee nañ ci la duggee ci lislaam moom Najaasi moom nga xam ne dugg na ci lislaam. Ca wax nañ ne bi mu faatoo sax ci jamono marxala madaniya la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu yëgee ne Najaasi daa faatu, ci la def salaatul xaayib, fam jug fam toog rek yëg xibaar ba, fa la jug jublu penku, daa di commencé di kàbbar, di julli, di ñaanal Najaasi moom nga xam ne daa faatu. Yii yëpp ci étape bu Makka bi nga xam ne mooy étape bi gën a mag, gën a yàgg ci woote bi, ndax woote bi 23 at la. Ginnaaw ba mu amee 40 at, 23 at boo ko boolee 40 at mu jox la 63 at yi nga xam ne mooy ak dundam moom sallallahu taala alayhi wa sallam. Étape bu Makka bi di 12 at, bu Madina bi di 11 at. Donte sax moo gën a néew moom Madinatu Munawwara, waaye fa la yëf ya jëflante ba gën a yaatoo nag. Fa la exemple yi nga xam ne moom lañ mën a andi fa la gën a baree lool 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 ca marxala madaniya. Waaye lii ay jukki la rek, ay misaal yoo xam ne nii yii yëpp ca Makka la xewoon, waaye teewul jëflante bu rafet la jëflante ak ñoom. Ca loola it am na lu mu jural lislaam loo xam ne ca fatxu Makka la feeñee, ca danañ ci ñëw léegi. Bu ñëwee ci marxala madaniya, bi mu ñëwee Madinatu Munawwara, Madina ñetti ngir yi ñoo fa nekkoon yi gën a mag di ay yahud nga xam ne yàgg nañ fa lool, muy Banu Qaynuqaa ak Banu Mustalaq ak Banu Xurays. Ñetti ngir yi ñooy ngir yi yahud yi nga xam ne yu yàgg lañ, yu fiir lool ci liñ nekk. Ñoom ñoo nekkoon foofu ca Madinatul Munawwara ak lenn ci tuuti ci ay arab, ñaari xabila yu siiw yooyu ñuy wooyee al Aws ak Xasraj. Ñooñu nga xam ne ñu bari ci ñoom dugg nañ ci lislaam lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw ca Madinatul Munawwara. Waaye dafa am sew-sew bu am, ndax Yonent bi bi muy waaj di ñëw Madinatu Munawwara dafa am góor gu mag goo xam ne ci ñaari xabila yooyu ma wax ci la bokk, Aws ak Xasraj, ñu koy wax Abdullah ibn Ubayya, te ñu koy wax ne raisul munafiqin, muy njiital naafiq yi. Abdullah ibn Ubayya dañoo waxtaanoon waa Yasrib ba bëgg koo def buur boo xam ne mooy nekk buurub Yasrib, comme ni dëkk yëpp amee buur. Waaye bi Yonent bi ne juux Madinatu Munawwara far, maanaam yooyu yëpp dañ koo bàyyi, waxatuñu lu ca jëm. Moom nag mu am métit woo xam ne da ko metti lool dal ba taxaw temb ci ne kii dinaa fas yéene yàqal ko. Moom it am na lu bari bare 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 bari yoo xam ne def na ko ci lislaam, ci ay yàq yoo xam ne def na ko, danañ ci tudd yenn yi incha allah. Yonent bi mu ñëwee Madinatu Munawwara, ñett yii la fa njëkk a def. Ba ca njëkk mooy binaaul masjid. Ba mu ñëwee lam njëkk a def mooy ñu taxawal jàkka ja nga xam ne mooy masjidu nabawi ga nga xam ne mooy jàkka yu Madinatu Munawwara, di ñaareelu jàkka ji nga xam ne mooy jàkka ji gën a màgg ci lislaam. Bu ñaareel ba mooy mu mbokkale diggante muhaajiruuna yi nga xam ne ñoo bàyyi koo Makka ak waa ansaar yi nga xam ne ñu ngi séddalikoo ci ñaari ngir yi ma wax, muy Aws ak Xasraj, mu boole leen. Loolu mooy ñaareelu Jëf ju rëy ji nga xam ne def na ko Madinatu Munawwara. Bu ñetteel bi nag mooy li ñuy tuddee wasiqatul Madina, maanaam benn maanaam kóllëre.